Bis bu leen Kaliphone wanee jabaram fu muy liggéey, bu subaa boo leen ma gisee si TikTok bi, nee leen ma xaju waalo waalo baa ngi nii. Bis bu leen Kaliphone waxee fu jabaram di liggéeyi, man maay xaju waalo waalo. Day fen, RSA lay dundee. Moo tax moom moo assuré dépense, moo tax mu toog fa kër gi di golo golo en longueur de journée, di fanaan ci TikTok bi. Man maa la wax lii, man jabar ji liggéeyu, RSA lay dundee.
Li ngay wax de, suma xel nangu na ko.
Man France laa nekk, France lu fi nekk xam naa ko. Ngaan man jabar ji RSA la encaissé, dafa nekk au chômage. Jabar ji liggéeyul, moom mooy assuré dépense su kër gi sur TikTok. Moo tax mu mel nii ci TikTok bi. Dafa war a liggéey H24, dafa war a nekk ci kii, mënta noppalu. Est-ce que xam nga ni Kaliphone mënul toog noppalu 3 jours? Kaliphone, jabar ji permettre ko noppalu 3 jours. Bu koy def muy doxaan dem génne kër gi. Dafa war a liggéey H24. Te yow yaa koy jox xaalis, moo tax il est obligé di nekk ci lépp. Arrêtez, ñoo xam nañ Europe quand même. Jabar yow, jabar juy liggéey, sa jëkkër dina nekk di nekk ci golo golo ci TikTok bi ba fajar, nga xëy naa da ngay liggéey foofu, loolu fa moom.
Xel nangu na ko.
Non mais lu ma la wax dafa leer. Amul.
Non, xel
Ça n'existe pas.
Xel nangu na ko ba pare. Ma wax la ma maanaam mbiru RSA ak France xaw ma ci dara, mais li nga wax suba xel nangu Mais xaaral ma wax la man lu ma xam.
RSA lay dundee.
Gis nga kaa yi ci TikTok bi, booy kaa, man lu ma xam laay wax, xam ngay wax nga loo xam. Booy kaa, sa minimum salaire ci weer bi mooy 5 millions francs CFA, ça c'est 10 000 euros.
Kaa day fay.
Waa li ngay am sooy kaa.
No, phrase bi fi muy jógee ma kaay.
Ok, fi muy jógee nii la: nit daf lay contacter na la am naa vidéo Cheikh Ahmed Cissé, jox la numéro, nga contacter Cheikh Ahmed na ko am naa sa vidéo. Sénégalais dafa bëgg sutura, mu ne la baal ma, seeti ku la xam, yëkkati benn 2 millions jox la pour bul ci wax. Encaissé woo 2 millions.
Si.
Te waxoo.
Kon dama koy chantage la.
Maa may ma wax la nu muy demee. Loolu benn point la. Beneen bi, ministre bu bugg ñu fal ko wala ñu fal ko, problème am, dafay am xaritu homme d'affaires. Homme d'affaires yooyu ñooy xaritoog taakati. Léegi mooy ñëw mu ne la dossier bii den war a jàpp Cheikh Ahmed, nii la demee, nii la demee, nii la demee. Nga toog naan Cheikh Ahmed ku baax la, dafay social, dafay jëriñ nit ñi, nit ñi yéeg Cheikh Ahmed dafa baax, nga sang deram. Pression bi dañ koy teg ci kaw justice. Loolu cas bu am xaalis boobu minimum 5 millions mooy wàcc. Mu am beneen góor gu joteeg jigéen, góor gu jotee ak jigéen, mu laal ko wala mu biral ko wala nangam, nga war ci wax, boobu tam dafa am xaalis.
Kan mooy fay?
Góor gi mooy fay. Léegi nag seetlul kaakat yi, suñ nekkul ci diggante góor ak jigéen, ñu ngi ci benn homme d'affaires, dafa am ku leen di déclencher wala ñuy xaccoo marché, benn homme d'affaires war koo gagner appel d'offre, dañuy xëy rek di xas benn homme d'affaires, doo xam fu saaga yi jógee, di ko waxal lu nekk pour bu ko ministère óolu jox ko. Moom su bëggee jox gagner contrat bi, su dee Kaliphone Life day ñëw ci Cheikh Ahmed. Moo tax toujours maag Kali, bu kii waxee kii ci lu baax, kële day wax kële loolu, parce que ku ne day encaissé toog.
Parce que man noonu laa gisoon ci Ahmed, xaw ma la Ahmed Naar bi.
Waxuma lu ma xamul de.
Non, si nga nekk di yooyu ngay def di.
Maanaam kaakat moom mënut a bàyyi kaa.
Kon loolu moo tax ngeen di
Ci santaas, ci santaas ngay dox. Ci santaas ngay dox ak nit ñi jox la di la waxloo. Seetlul tey la mois bi lan, mois bi tey la lan, tey la 13.
Tey le 13, bientôt 14.
Ok, fii ba mois prochain man mën naa ñàkk a wax ci kenn. Nit ñi di ma seetaan, mais ñoom mënuñoo ñàkk a wax ci nit, parce que sinon xaalis du dugg. Te ñett moo am nag: ku la soxla di la jox ngay wax, ak ku lay jox xaritoog yow pour ëllëg bu defee tuuxi doona bu ko wax.
Taxoon ngeen far, lan moo doon intérêt commun bi?
Non, musuma far ak moom. Dooma seetal luy xel yi lan la. Xam nga tey dafa joteeg ma koy, man ma joteeg ma koy ci kaw. Dama ko naan faraluma la, ànduma ak yow, dama am intérêt ci sa jotee bi. Loolu moom waxoon naa ko ci live am, ñëpp xam ko.
Yow loo joteeg ma koy?
Buggaguma ko wax léegi, mais man ku ma tooñu duma la tooñ, ku dugg ci man duma dugg ci yow.
Yow ma koy da laa tooñ. Moom ma koy tooñ ko.
Moom mu joteeg ma koy, xaw ma nag moom lu mu joteeg ma koy, mais dama ko gis muy dóor rek. Xam nga su ma kalpe leen sàcc, moom ñu sàcc kalpe, muy dóor sàcc bi, ma ñëw di dóor rek, mais taxul ma allié ak moom. Man bugguma allié ci TikTok bi.
Mais lu tax mu accepté nga allié ak moom?
Su toogee di wax, boroom xam-xam bi la ñuy soxla pour mu analyser. Moom ay nitam yi ñoo naan je veux seex bi, na seex bi ñëw. Mu ne seex bi kaay, ma nekk boroom xam-xam analyser stratégie nu ñuy xeexe ma koy, maa ko am, maa ko mën. Moom xamu ko, moom day toog rek wax rek maa gagné bureau de vote. Non, ma koy doo xeexee ak moom noonu. Donc maa ko naan nii la, tegal fi sa tànk, bul def lii, defal lale. Maa koy guider ndax maay cerveau bi. Moom amul xam-xam bi, parce que information yi ñëw ci moom sax bu koy wax da ngay xam kan moo ko ko jox. Man dinaa téye information wax ba pare doo xam fu mu jógee. Yow mi may waxal du ma la may code phare pour nga mën a signaler fan la jógee. Moom laay fam nit ñay seetaan ñooy wax ne man leen soxla pour ma ñëw waxe suma xalaat. Waa laay fam ñoo koy wax.
Walla ay fam ñoo lay woo yow.
Ñooy wax ne dañoo soxla seex bi xalaatam ne ñëw analyser.
Parce que ñoom xam nañ en fait il n'est pas, en fait qu'il est bête quoi, genre.
Waa xam ne ne xel mi ci tuun ga la ne, te moom ñu luñ ma bëgg-bëgg, luñ ma bañ bañ, xam ne ne kii am na xel. Ñoom ñoo may laaj.
Kon Ñoom moom la ñu bëgg, Mais xam nañu xel baa nga ci tun bi, te yow mën nga jël récupérer xel bi ci tun bi, utiliser ko, pare doo faat ko ci tunam, dem sa yoon.
Kaay ma wax la benn affaire. Jotee na ak Malick Naar, mu acte ci acte boo xam ne ñi ko bëgg ñëpp a ko mere, ñi ko bëgg yëpp bëgg ma, bëggee ma ci man. Ma am ci 43 000 abonnés ci joteem ak Malick Naar, parce que dafa ridicule boppam, ñàkkal boppam fayda ba ay nitam bañ ko ci. Man ma ñëw seetal ci suma der ndànk nante la dem ak ay soppe.
Mooy xel bi nekk ci tun bi ngay du tudd.
Waaw, dew ma woon pour Malick Naar, Malick ñoruma. Dew ma woon pour Kaliphone, du suma xarit. Suma bopp ma fa yóbbu, ma régler suma bopp, dem suma yoon, parce que àddina la ay mbaam yuy xeex.
ay Followam, ay followam ñoo lay réclamer.
Ñoo may réclamer, moom ci boppam daf may réclamer.
Man gis naa kaam yëpp da ngay ñëw.
Non, bu amee importance ma ñëw. Bu dee kaaw ñàkk fayda yi wala mu leer ma ne dafa encaissé, du ma ñëw, parce que moom bu encaissé doo kenn du ñàkk a d'accord ak moom. Moom bu encaissé, lu mu wax mooy dëgg. Boo yéegee wax lu dul loolu, mu wàccee la. Mais Malick Naar musuma ñor, Kaliphone musuma ñor, ci suma bopp la nekk.
Mais moom mosul encaissé ngeen séddoo.
Non, sekkuñ loolu. Man bu encaissé, xam naa yoon bu may jaar pour encaisser. Yenn saa yi ma toog gis ko mu wax, ma liir ko, mu leer ma ne dafa encaissé, ma dem ñoppati, man toog.
Moom bu encaissé da nga koy xam.
Boo ko dégloo xam ko. Kaliphone bu meree da nga koy xam, bu kontaanee da nga koy xam, bu lekkee da nga koy xam, buñ ko waxloo da nga koy xam. Moom dafa neex a détecté. Léegi nag bu dee dafa lekk, man damay jaar ci ron xam nu mu demee, wër fii wër fële, récupérer dara, seetlu ko.
Doo yeewu.
Te man it ma màtt toog téye suma bopp. Moom bu lekkee da nga koy xam.
Mais moom lan mooy forum ci TikTok bi, luy forum?
Bëri na wax, mën na xeex, am na followers, loolooy forum.
Mais xam-xam zéro.
Non, wallaay amul xam-xam, sérieusement, avec toute sincérité. Bëri na wax.
Naka la ñàkkee am na xam-xamu kaa quand même.
Xaaral, bëri na wax, mën na xeex, am na followers, mais amul xel.
Mais ku amul xel naka ngay amee ay follower?
Followers ci TikTok bokkut ak xel. Di nga gis koo ëpp njëriñ ci réew mi mu am follower boo amut. Ça n'a rien à voir. Boo toogoon rek di reetaan, nit ñi ñëw topp topp la. Loolu déterminé wut personnalité. Di nga gis ko am 5000 abonnés, bu live du am nit. Gis ko bëriwut abonné, live nit ñi ñëw. Situation mooy créer loolu. Mais tey bu fekkee mën nga wax lu ne, nga argumenté ko ba ñi lay seetaan xam ne li ngay wax du xel, nit ñi dañuy toog di seetaan. Booy indi Cas bi, maanaam cas bi mooy indi nit ñi, mais pas yow.
Donte du xel.
Tey man ak yow li ñu toog nii di wax, circonstance bi moo créé 4800 personnes ñëw.
Dëgg la.
Circonstance su Kali Cheikh Ahmed waa circonstance moom moo créé nit ñi, mais pas man ak yow. Yow kenn bi nga fi nekkee woon 1100 personnes la. Bu dee man kenn du ma passé 2000, mais le fait que ton Cheikh Ahmed toog ak circonstance bi, nit ñi dañuy bari. Loolu réalité TikTok, donc da nga koy xam. Mais bu fi circonstance nekkutoon du mat 3 4000, mais circonstance moo ko jur.